Asalaamaaleykum sëriñ Xaasimu, suñu sëriñ, sama xarit, sama rakk yu yàgg nag. Li may wax lu wér la. Man Seex Bas sab sang sab jaam moom la àndaloon ci Ablaye Wade, yëkkati Alliance des femmes de Touba, jiite 3000 jigéen. Boobu ba léegi xaw ma wor, boobu ba léegi Seex Bas laay àndal. Bi nga ñëwee fii dama ne la wool Seex Bas, ndax bala maa def dara damaa wax ak Seex Bas, ndax man xaw ma ànd ak kii tey suba ma ànd ak kii. Léegi nag yow boo ñëwee fii nii ci kër Seex Adama, loo fi wut lu ne danga ko fay war a am, ndax ñun yaakaaru lu dul sëñ Basiiru, amuñu lu dul sa maam, sëñ Basiiru rek lañ am. Boo ñëwee fii nag di sëtu sëriñ Basiiru, di sëtu Seera Faal, ñu sëtu Seex Adama, suñu maam yootu woon sa maam Seebra yóbbu si sëñ Touba mu barkeel. Ñi ngi ñaan sama kàddu bala maa wax dara ni yoonu murit barkeel la, yàlla na ni sa lii ngay dox barkeel la noonu. Ni Seex Adama nekkee njiglaayu sa maam, yàlla nañ nekkee sa njiglaay noonu ci barke Sëriñ Touba. Man nag li may wax néewoo bari, jigéen ñi ma àndal rek laa bëgg ku leen dimbali, ndax ñu gore lañ nag. Maire yi may lim danañ leen ko limal, maire yi ñu lim kenn ku ne yaa nga fa nga dëkk, mais benn maire bu ne dangaa ñëw andoo sa mbooloo, ndax ama ay oto yu may joxe ñu indi seeni mbooloo. Damaa woo sama maire bu ne nga ñëw toog, ndax dama leen a jiite, du ma def lu leen ump, ndax man duma mas a wor. Bëgg naa ay maire yi ñu leen limal, bu ngeen ko mënee maire bu ne fa mu dëkk ngeen dem seeti leen, li ngeen am néewoo bari ngeen jox leen ko, ndax man bëgguma am dara lekk ko te séquma ko ñi nga xam ne nii ñoom laa doon ànd ak démb ak barki démb, ndax ku am dara rek sama wenn carte jëriñu la dara. Bu ma amee, boo amee ndam rek sama mboolooy tax, ca mbooloo mi it bu ma leen waree duñ mën a am dara ci man. Léegi nag man mënumaa wax, maa ngi sant Mbàkke, fas nañ yéene lii nga bëgg danañ ko def, danañ la wateel, dañu li nga bëgg lépp Mbàkke danañ ko def. Buñ ca yeggee daal na oto yi ñëw. Fii moom xamuñu wor, ñi ma àndal xamuñu wor, xamuñu ko, mosuñoo am dara nag, mosuñoo am financement, mosuñoo gis ceeb, mosuñoo gis diw. Gis nga suñ koñ bi moom ci kanam tuuti moom mu leen dem këris mel ne bokkut ci Touba, ca ci sa pencu maam nag yow rek lañ ci yaakaar Mbàkke. Wasalaam.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi leen naan asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw nuyoo bi nag, yéen jan Touba Jannatu Mahwa si Daaru Minam 2 bii nga xam ne moom laa ñëw tey seet si fi soxna Jaw Gueye mii nga xam ne ñoo bokk Cheikh Amadou Bachir ak Serigne Salihu mii nga xam ne ñoo bokk Serigne Bassirou. Nuyoo bi nag dañ ciy jiital niñ baaxoo ñun yoonu murit, jiital ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha nga xam ne mooy suñu yaakaar, mooy suñu kilifa, te moom la ñuy xoolee Serigne Touba, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér. Ñun nag liñ leen di wax rek mooy yéen soxna yi ñu fi fekk ci turu soxna Ndiaw Gueye mii nga xam ne moom lañ ñëw seet si tey ak Serigne Saliou, di leen xamal ne yéen soxna yi gis nañ seen taxawaay ak xale yi jigéen ñi nga xam ne ñoom lañ taxawal nii ak jeunes yi, di rafetlu seen taxawaay, di leen xamal ne ñun de dañoo doon ay taalibe yoo xam ne yaakaaruñu kenn ku dul Serigne Touba. Kon ma leen di wax ne xooluma ne dama wax ne seen sëriñ laa wala nangam, ñun ñëpp dañoo maase doon ay taalibe yaakaar Serigne Touba. Yéen ngeen doon suñuy jigéen, ñenn ñi doon suñuy soxna, ñenn ñi doon xëy na ñu mag ñu say at wala ñu mag leen, ñenn ñu suñuy rakk lañ, mooy xale yu jigéen yi nga xam ne ay ndaw lañ, te ndaw ñooy yor réew ëllëg ak xale yu góor ñi taxaw. Li ma leen di xamal nag mooy ñun réew mi lañ am, rawatina Touba gi Yàlla boole ñu. Ni ma ko waxee sànq rek, soxna Jaw wax ko, Serigne Saliou wax ko, mooy ñun dañoo am yéene ngir lan jàppale président Macky Sall. Jàppale président Macky Sall nag xëy na yéen a ngi may soog a gis, ndax li ko Serigne Saliou waxee yàgg nañ ci dëkk bi te dem nañ ci sancaan yi niñ ko daan defee di xool mbootaay yi, rawatina jigéen ñi façontu benn benn buum, ñu daal leen di seeti, wax déglu leen, ñu wax ñu seen bëgg-bëgg, wax ñu seen soxla ak seen jafe-jafe, ñu nit ñu xool lañ leen mën a jàppale, ñu jàppale leen ko ci turu président Macky Sall. Ndax ñun suñu wax day leer. Ba ñu Yàlla defee nag ñu ñëw fan yi yëpp nekk fi Touba, soxna Jaw ñu xam ne liggéeyam ak taxawaayam mu nekkoon di ànd ak sëñ Bas, ñu bokk ak moom Cheikh Amadou Bachir, Mu daan jàppale ngóor soo suñuy wax Sonko, ndax duma jaar ci turam. Yaa ngi dégg wax ji? Ba ma waxee ak soxna si nag, moom ab workat la, ndax naka jekk noonu lay mës a def. Ba mu demee ba sëriñ bi nga xam ne moo doon ànd ak muy sëñ Bas, gis nañ nam def sëñ Bas. Soxna si moom it nam ko taxawoo, ñëpp gis nañ ko. Ñu waxtaan ak moom, ñu ne ko nag ginnaaw ñoo bokk sëriñ Bassirou, nañu ànd xeex ngir ki nga xam ne muy président Macky Sall def na ko ci Sénégal, rawatina Touba gi, te defe ko ci beneen dëkk. Ngeen jàppale ko. Jàppale président nag mooy dafa am war ma goo xam ne jox na ko suñ kilifa. Suñ kilifa nag du politique, lu dul lislaam, amu ci defar, amu ci yàq. Loolu dama leen koy leeral, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Wante président dafa jël sëñ Mountakha def ko waajur, def ko xarit, di ko laaj conseiller ci réew mi ko Yàlla dénk. Kon kooku jox na war ma kii ñu yaakaar ñun ñëpp, muy Serigne Mountakha. Kon ñun war nañoo xam ne président am na lu mu def Touba, waxuma ko. Boo xoolee ci assainissement bi, porte parole bi nga xam ne mooy porte parole yoonu Murid nee na li mu fi def ci milliard, benn président mosu kaa def. Man waxuma ko, Cheikh Bass Abdou Khadir moo ko wax. Lim dugal fii ci ay milliards, amul benn président bu fi jaar def ko. Kon ñun dañoo war a doon ay góor lañ, ay nit lañ, yor nañ suñu xel, wante dañoo war a jàppale président liggéeyam bii nga xam ne sumb na ko te am na yéene Touba, te ñun wax nañu ko, te dafa insister ci jigéen ñi, yéen ñi toog fii, ne nañ leen jàppale, nañ leen taxawu, te buñ ko joxee majorité assemblée, na leen gën a taxawu, na leen gën a jàppale, yéen femmes yi nga xam ne yéen a toog fii. Wax liggéeyu président nag, xam naa ku gëmm say bët doo ko mën a gis, wante ku xool say bët xam ne président Macky Sall def na Touba gi. Képp ku yor say nopp te sa nopp taxut te jëloo witteen nga saañ say nopp, xam nga ne président Macky Sall ñëpp ñuy wax mbaaxam ak jëfam, boo saañut say nopp wala toxoo na nga dégg loolu, ndax maanaam weñ ñi sax dañuy xam ne président Macky Sall am na lu mu def ci réew mi, rawatina Touba. La ma say wax muy Ila Touba bii rek, tey ko amoon yitte Dakar, boo fa dem boo fajaroo balaa 8 heures wala 9 heures nga àgg Dakar, te président yi fi jaar yëpp mosuñu kaa def. Yéen jigéen ñi leen lay waxal, ndax hôpitalu Matlaboul Fawzeyni président dem naa fa barki dem rek, seen médecin ya fa nekk, médecin ya fa nekk di leen taxawu, lañ ma wax dañ na ma jigéen ñi nekk Touba de buñ xamoon ne président Macky Sall def na fii ay milliards Matlaboul Fawzeyni, ne nañ gën a jël seen carte jox ko président, ndax ay jigéen ngeen te léeg-léeg seen yaram sutante wala seen ngeen toll diggante fan ngeen di muccee mooy hôpital. Kon bu leen président Macky Sall defalee fii si hôpital Matlaboul Fawzeyni ay milliards, tegu si loolu mu daal di jël hôpital boo xam ne amagut fii si Sénégal, si dëkk yi ñu wër yëpp am na yum tàmbali nag, wante fii la ko njëkk a def muy Touba gii. Te man dem naa bitim réew, dem naa si réewu Afrique yi, wante amuñu ko. Kon hôpital bii leen fi président tabaxal, yéen jigéen ñi ak góor ñi war ngeen a mën a jël seen carte électeur wooteel président si législative yi nga xam ne moom lañ dëgmal, ngir mu am majorité assemblée ba lim yéene si dëkk bi mu mun kaa àggale ak lim yéene Sénégal. Président nag nekku nit koo xam ne yaram ak tegginam ak lim di ko liggéeyal Sénégal, doo ko gis muy wax wax yoo xam ne wax ju ñaaw la wala wax ju bon la. Foo ko gis danaan teg di liggéey, di jàppale sénégalais yi, di jàppale jeunesse yi, di jàppale góor ñi, di jàppale jigéen ñi. Te financement yi ngeen di gis fii ñu koy jox jigéen ñi, président dugal na fi lu am solo fii. Tëli yu mbedd yu yaatu yëpp président Macky Sall moo ko def tëli fii si Touba. Xëy na nag courant bi ngeen di wax, président yokk na fi courant bi, dégg naa seen jàmbat mooy sëñ Saliou. Nanaa ko àggale kilifa gi, ni ngeen waree amee lumière mu leer, danaa ko jottali, xamal ko Touba Njaareem war nañoo am lampe comme ni ko yeneen dëkk yi Daaru Minam 2 ni mu lëndëmee, war nañ kaa mën a def fa lampe, bu defee ñu mën a am lampe boo xam ne na ko yeneen quartier yi amee, nanañ ko amee incha allah rabbi. La sa des, yéen jigéen ñi, yéen a moom seen carte électeur, te ñu ngi jëm si lu am solo muy élection yi. Li ñu leen di ñaan mooy ngeen jël seen carte wooteel président Macky Sall. Ñun nag duñ fi ñëw di wax comme ni ko ñenn ñi di defee di leen dig. Fii ñu ñëw nii tey, nanaa yëkkati 100 000 jox ko soxna Njaw, mu joxoon ma ko jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk fii, muy soxna yu jigéen ñi mag ñi. Serigne Saliou léegi wax na ne xale yi dañuy jàng ci daara yi fii. Man dama dul waxantu. Serigne Saliou nanaa yëkkati 200 000 jox la ko, ma tàmbali ko barkeeloo ko ci daara yi alxuraan ji. Te boo leen wootelee président Macky Sall, boo leen wootelee président Macky Sall, yéen a ngi may soog a gis. Dama leen di wax lu leer nañ ak soxna yi, yéen a ngi may dégg. Boo leen jëlee seen carte électeur ngeen wooteel ko président Macky Sall, mooy Bulletin bi nga xam ne bopp fas bi dasee nekk mooy bulletin boo xam ne da ngeen koy lem dugal ko ci enveloppe bi, wooteel président, ngeen ñëw toog jàpp seen ñàmmur. Bu ngoon dimanche ñu Touba, président Macky Sall dégg ne jigéen ñi ak xale yi am carte d'identité wooteel nañ ma, gañe naa Touba, nanaa fi ñëwaat joxaat leen ay financement yoo xam ne na ngeen ci jéggi, nana jéggi dayoo ci yéen te doo leen ko mos a xalaat, yéen soxna yi jigéen ñi. Yéen xale yi, formation boobu ngeen wax moom it ngeen taxaw, ñi si mën a woote nañ woote, buñ ñëwee na nañ xool formation yoo xam ne nan lañ leen si mën a taxaw. Wante fii may wax ak yéen moom si tàng-tàng bi nanaa yëkkati 500 000 jox ko soxna Jaw mu jox ko jigéen ñi. Yéen xale yi naa leen jox 200 000 pour mu jëm si daara ja, incha Allah rabbi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, wasalaamaaleykum.
Jërëjëf.